Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Wal asri inna al-insana lafi xusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mbooloo mi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci daje bi ñu ci woote jëm ci waxtaani diine, ñu waxtaan wi ñu tànn mawdu, maanaam sujet boo xam ne bokk na ci gën a itteel jullit ñi, rawatina ci jamono bi ñu toll. Jamono bi ñu toll mu di mbirum yar, muy li ci gën a tiis, ñu gën cee janoog yàqu-yàqu yi gën cee bare, te muy loo xam ne ci la àdduna nit aju ak àllaaxira, muy loo xam ne ko nit sàgganee amatul dara, ndax amatul diine. Ko amul diine ñàkk nga sa bopp, ndax ñàkk nga Yàlla, ñàkk yonent bi, kon ñàkk nga sa bopp. Mu di loo xam ne itam ku ko am jaglu nga àdduna ak àllaaxira, ndax mooy saalu diine. Diine bi lu dul ñëw yar nit ñee ko indi. Yar gi muy yar nit ñi, tàmbale ko ca ndoorte la ba ba nit di jóg ci kaw suuf, bis bu nekk bind bu tooy, bis bu nekk fu mu toll Alxuraan ànd ak nun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak nun, di ñu digal na ñuy defe, di ñu digal na ñuy waxe, di ñu leeralal fi ñuy jaar, di ñu wan ngaañ yi ak yàqu-yàqu yi ak yi nu moyandiko, ñu di ko moyandi. Bokk na ci li tax mu gën a itteel ci mbir yi, ni ma ko waxee woon, mu di jaaxle bi nga xam ne xeet yu mag yi, di boroomi kàttan, di boroomi alal, di boroomi xam-xam, di boroomi pexe, jaaxle nañu ba dellu gannaaw, teg ci seen ngemb ne mënuñu ci dara, muy yàqu-yàqu jamono. Di lu ñuy war a waxtaane ak lislaam moom naka jekk nan la gise yar ak nañ war a doxe, ndax nun noo ngi koy doxe wala doxewuñ ko, li indi yàqu-yàqu yii lan la, lan moo ci xalaat lislaam, ak nan lislaam tërale woon yoonu bañ a yàqu-yàqu bañ a am, jaar ci yoon wu jub. Gannaaw xeet yépp dem nañ ba jaaxle, mënatuñu dara ci yar. Bu seetee réew yi gën a développé, mën nañ ne yàqu-yàqu fa la tàmbale, fa la cosaanoo, tàmbale ko ci xale yi gën a ndawe ba ca mag ña. Xale yi toll école primaire di jàng, dale ci seen 5 at ba ba ñuy am 10 at ak nangam, fa yàqu yam ñu àgg fa, moo di lu yàq xelum doomu aadama ba tax dootu doon nit, ñu di ko jëfandikoo, mu di drogue, xeetu drogue wu mu doon, mu di xeetu ndëngute wu mu doon. Boo demee Amérique, boo demee Union soviétique, ñu rawati ci réew yi topp ci ñoom ci développement, topp ci ñoom ci yàqu. Ñu dem ba xamuñu lu ko waral, ñu ne xamuñu lu ko waral, xamuñu lan ko war a mën a dindi. Lu réew gën a développé, lu xam-xam gën a bari, lu ñu gën a jàngale moral, lu professeur yi, yarkat yi gën a baree, tribunaux yi di gën a fees ak ay dossier, procès yi gën a mag, bandi yi di gën a développé seeni pexe, di ànd ak développement ba ndëngte tàmbalee fa mu waroon a ñàkk, fa njub waroon a commencé. Loolu li ko waral di ni Yàlla bindee doomu aadama, yar ba nga xam ne moom dong ko mën a defar fii ci àdduna, ñu teg ko fale ak bunu ca. Loolu tax yàqu-yàqu bi féeg delluwuñ ci li Yàlla bàyyi woon xel tëral ne mooy fa doomu aadama, delluwuñ ca, loolu du dañ. Ndax nit ci wetu addunaam gi muy jàng fu mu toll, ndax njëriñ lu teew, ndax ñoo di njëriñ, ndax jëñ lor, dem na ci fu sori. Doomu aadama yi ñu ngi dem ba ca weer wa, dem nañu ba nit ordinaire day toog ci saalam, bés bouton, li xew ci àdduna lépp mu di ko dégg, am lu muy serale ñamam, lu koy téye ba du yàqu, buy tukki fa gën a sori ci penk ba fa gën a sori ci sowu, yomb ko lool mu dox ko ci diir bu gàtt. Doomu aadama di dem ba mën a xotti biir, dindi jàngoro yi ca nekkoon, ñëwaat ko, borom di dund. Doomu aadama di dem Ba mën a janloog dënnum nit, la ne ci biir ci lu cay lor ak na mu ko war a dindee. Doomu aadama di dem ba not li ñuy wax nature, not géej gi di ci jaar, not jaww ji di ci jaar. Nga xam ne nit koo xam ne kii cib am amam bu diggu doomu rek la, toll nañ foo xam ne ci jamono yenu weesu moo gën a dund buur ba yilife woon. Foofu nit dem ba àgg fa ci wetu xam-xamu zahir ak ci wetu matière, te mënu la fexe ba not boppam, mënu la fexe ba yar boppam, mënu la fexe ba jàmm am ci kaw suuf, mënu la fexe ba nit ñi jub, mënu la fexe ba xuloog xeex wàññiku, mënu la fexe ba ñu tëral gànnaay yi benn at wala wenn weer. Foo toll am na fuy reyante ci kaw suuf, foo toll am na xew-xew yu mag, foo toll am na ay crime yoo xam ne ay nit a koy def te mënuñu koy dindi mukk. Loolu lu ko waral? Wacc yoon wañ waroon a jaar. Yoon wa rëddoon nañ ko keroog ba doomu aadama nekk ci kaw suuf. Aadama ci boppam alayhi salaatu wasalaam di sunu baay. Bu fekkee ne dañoo dellu ci waxi borom xam-xam yépp, day bari te day gudd, ndax moom ci boppam rek dana mën a nekk conférence, ndax aadama ay nit jiitu woon na ko, ña ko jiitu woon nu ñu demee woon ak nañu mel, nan la leen diine gisee, nan la leen xam-xam gisee, ba ñu ne aadama mooy bàyyi ñii fi nekk, muy ñun ñi ci kaw suuf. Dana gudd te day génn kon turu waxtaan wi. Ñu ne ba ko suñu borom indi ci kaw suuf, tuddee ko xalifa, moo wuutu Yàlla ci kaw suuf. Bis boobu la xam-xam juddu, bis boobu la yar juddu, bis boobu la diine juddu. Ndax aadama, xam ngeen ne yonent la woon, xamoon na Yàlla di ko xamle, xamoon nañuy jaamoo Yàlla di ko xamle, xam amoon nit ab yar mat sëkk di yare. Kon ci nit ñi ñu considéré, maanaam ñi tax ñuy wax, bu ñuy wax mbirum diine, tàmbalee ca aadama teg ci ay doomam ba ci ay sëtam, mën nañ ne kon ba ñu tàmbalee seet nañuy dunde ci kaw suuf, maanaam nañuy bayee lu ñu lekk ci kaw suuf, nañuy wëggee lu ñuy naan, nañu xamee garab bu war a indi lu jëriñ doomu aadama ci kaw lekk wala ci kaw naan, xam rab yi nga xam ne Yàlla indi leen ci kaw suuf, nan lañ war a jëfanteeg ñoom, ñi ci war a indi ci sunu kër di ko jëfandikoo, ñi ci war a rey lekk, ñi ci war a daw, ak ñi nga ci xam ne daganal lu ñu jëfandikoo leen. Bis boobu nu xamle loolu lépp, xamle jumtuwaay yi nu war a bayee, yi nu war a togge, yi nuy dagge, yi nuy taale, yi nuy defee yépp. Bis boobu nga xam ne keroog la xam-xamu adduna tàmbali, keroog it la xam-xamu diine tàmbali, keroog it la xam-xamu yar tàmbali, ndax yar ci diine la dugg. Kon xam-xam dafa war di màgg ànd ak yar. Waxtu bu xam-xam demee wacc yar, doomu aadama yi ñàkk jàmm ci kaw suuf, bu ñu deewee dem safara, te fitna la ñuy nekk ci kaw ci àdduna bi bañ fi jóge. Waxtu woo xamee ne itam ab yar jiitu na xam-xam, lor jaa gën a néew, ndax jàmm dana am, fitna dana am tuuti, waaye jàmm dana am. Waaye nag li gën na rafet ba tax suñu borom ne laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwiim, daan ko wax bu ñu demee ba ci kanam, moo di xam-xam bi ak yar bi ak jikko yu rafet yi, maanaam yi nga xam ne moom la diine indi, àndandoo ne nocc ci kaw suuf, maase, benn du ci jiitu moroomam, du sooxe. Boobaa texeg àdduna ak gu àllaaxira daal di mat sëkk, doomu aadama du fuur mukk. Ni mu leere ba nit ku xamul diine am njàng moom jàng di seet xelam ba ne science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Xam-xam bu àndul ak conscience, mën nañ koo tudde fii nit ku amul njub goo xam ne dafa am xel mu rafet mu koy digal di ko tere, di ñaawalal ci moom lu bon, di ko sopp loolu rafet. Nit ki nga xam ne bind boobu ñu ko bindee rek, bu amul loolu, xam-xam ba mu am bépp du def lu dul ràppal valeur am, ràppal ak ruuxam, ràppal ab xolam. Nit bu yaroo, zaahiram day jub rafet, biiram jub rafet, mu nekk ci dëgg, nekk ci njub. Bu ko defee mu ne ci jàmm, ne ci yiw, ne ci aafiya, nekk ko ci këram, nekk ko ci réewam, ja ànd ko nit ñi. Bu demee ci bàmmeelam itam, nekke fa jàmm jooju ak xéewal googu ba mu dekki. Bu dekkee foofa dugg àjjana, coonoom dal di jeex. Dund gi muy dund ci kaw àdduna, moom mi yar, dafay nekk di ku ñu warmaal ndax yaram boobu.
Di ku tedd, ku ñu fonk, di it koo xam ne ki ku ñu wet la ci diggante nit ñi. Mu demee ci biir nit ñi mu gën a yaru ne wurus wu ñu tëgg ba mu rafet, takkaay li ñu gën a sopp ci wàllu taar ak takkaay ni mu demee ak xànjar ak përëm, nit kooku noonu lay demee ak ñoom. Ñu seet dund doomu aadama lu gàtt la, gàtt boo xam ne ñàkk solo bi moo ko raw, ndax doye di gi doomu aadama am, ñàkk kattan bi mu ñàkk kattan, musiba ak balaa yeeg fitna yi ak coono yeeg soxla yu bari yi ak ñàkk gi ak tawat ak wér fekk si ko ci biir diir bu gàtt boobu. Buñ ko seetee mu ne bu doon lii rek te barsax amul, yomal xiyam amul, daanaka jarul woon dund, jarul woon suñu borom di bind nit, jaru ko. Ndax bu ñu seetee suñu borom ni yonentam bi wax alayhi salaatu wasalaam ci fonk di bi mu fonk di àdduna ak ni mu ko sompee fa mu ko teg, bu fekkonte ne bindul nit lu dul pour mu dund rek ci kaw suuf, li ñuy wax tanaaxul, maanaam contradiction mooy am, ndax dund bii kon jarul dara, jarul woon a bind nit, kon nit du jar dara. Ndax nit ci tey la ne, weesu na démb, ëllëg àggagu ca. Démb ji mu weesu, lu mu fi mënoon a am ci bànneex, lu mu fi mënoon a am ci mbég, lu mu fi mënoon a am ci noflaay, bu ëllëgee mu weesu ko rek, deseetu ca dara, fàtte na lépp, kon mu ngi mel ne jaaru fi woon. Loolu moo tax ñu ne àdduna biñ ko feeseek laafu yoo, su watoon laafu yoo bu ko gënoon a diis, kon suñu borom du ci mosal ab noonam fii ci àdduna benn góox wala benn tib. Kon bu ñu xamee loolu, daanu xam ne warugar la ci ñun mu feddaliku, mu yar suñu bopp, yar suñu njaboot. Yar bu ñuy yar suñu bopp ak yar bi ñuy yar suñu njaboot farata la ci ñun. Farata mooy lool, ku ko def am tuyaaba, ku ko bàyyi am bàkkaar. Te it xàq la ci ñoom njaboot gi waral na, maanaam seen droit la boo xam ne suñ ci manqué dara, yowmal qiyaam danañ ñu taxawal topp ñu ñoom suñu njaboot gi poñen. Ndax xàq ku ne xam na ko, xàq moo waral li Yàlla sant lépp doom ci waajuram, ndax xàq jee, xàq yi ndey gën a metti, ndax ëmb, wasin, nàmpal, saw, dem cabinet, boot, coono, ittewoo ba su feebaree nga feebaroon yow gënal la ko, loolu lépp kenn mënu koo fay. Tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, àjjana mu ngi ci suufu dëgguy ndey. Kon jooju xaq diis gi mu diis, nit mënu koo fay waajuram, ba ku sa wajur mere ba dee ca mer ma te dabaatuloo ko, fa nga jëm baaxul. Bu xaq yaay weesoo, xaqi baay topp ci, xaqi jigéen ak borom këram, mën naa am ñu am wax occasion waxtaane ko, buñ duggee ci détails yi. Li war moo di nit ki na njëkk a yar boppam, ndax bu yaruwul du mën a yar keneen. Bu yaree boppam ba noppi, na yar jabootam gépp, bu bañee bu ëllëg bu layoo ñoom ñu yee ko ci kanamu Yàlla, ñu fab ci ay jëfam yu rafet tuyaaba ya fayee ko ñooñi mu amel xaq. Bu ko defee ñu mucc, mu muccadi, te loolu dara jaru ko. Yar nag mooy lan? Yar bi tax ñuy wax mooy yarul islam. Ba am sa doom te nga ñëw jullit nga, war na la nga yar ko yarul islam. Yarul islam mooy lan? Da nga ko war a xamal diine. Nan nga koy xamale diine? Nan ko mosal cafka diine ba mu saf ci moom. Bu boobaa day dugg ci xolam, day làggi ci ay cëram, day neex ci moom. Nii nga xam ne noonu la waa sow wi fexee ba suñu doom yi football, théâtre, cinéma neex ci ñoom, ba làggil seeni xol, ba làggi ci ba mënuñ koo muñ. Diine moo ëpp cafka, moo ëpp xorom, moo gën a neex. Bu nu fexee nit képp koo xam ne fexe nañu ba cafka diine dugg ci xolam, dana ko bëgg bëgg koo xam ne dootu ko mën a muñ. Loolu nag mooy sababu texe, mooy sababu mucc. Feeg nit ki àggagu ci, am na lu def, daan dugg ci détails yi bu ñu demee ba ci kanam. Kon yaru diine, boo ko yaree sa doom, sabab nga ak texeem adduna ak alaxira. Gannaaw loolu yokk nga sa texe yow ci bopp, ci sa yow ci sa bopp ci moom. Ndax nit ki bu fi jógee, bu deewee maanaam ba ñu suul ko, jëfam yépp dagg na.
Gannaaw barsax moom du fa dunde lu dul liñ ko fay, liñ ko fay du dara lu dul li mu liggéey. Wa an laysa lil insaani illa ma sa'a, li mu jëf ngir Yàlla dong te teg ko ci kaw sunna. Gannaaw yooyu yépp, ni dund gi gàtte te li nga fiy jëf du bari, ndax yaa ngi sa liggéey boo xam ne sa mbiri àdduna nga koy doxe, yaa ngi boo gëmmentoo war a nelaw, léeg-léeg nga tawat di am ay soxla ak ay diggaaleeg nit ñi, yooyu yëpp nga bëgg ko fee jëf, bëgg fee jëf lu la jëriñ foofa ak ni nga yàgge barsax, waxuma laa bis penc ba, ni nga yàgge barsax, loolu lépp te li ngay jëf dong nga koy jëriñoo. Boo amee jëf joo xam ne ji da nga dee ba noppi, jëf jooju moom continuer ñu di lay indil tuyaabaam ci sa bàmmeel, waru la koo xeeb. Te yar sa doom yaru lislaam ca la, dana la di ñaanal bu jullee, bu yaree keneen wala mu def dimbali keneen koo xam ne yoon wa mu ko jaarale yow yaa ko sa jaarale woon, moo xam da nga koo jàngal joxe jàngu ñu jàngal ko mu xam lislaam, jóge ci di jàngal ñeneen, tuyaaba yooyu yëpp day law di la fekk si. Te kat gannaaw dañu ne ña deewoon nekk ca barsàq, bu ñu leen ne woon mébét leen lu ngeen gën a bëgg rek ñu defal leen ko, du ñu wax lenn lu dul ne nañ ñu delloo àdduna donte benn minute la, ndax nu mën faa jëf loo xam ne buñ dellusee mu jëriñ na. Nga xam ne ki leen di ñaanal, ki leen di sarax ñetti xulwa, lu mu néew néew kookaa leen gën a ñëpp, daañu fàtte lépp ba mu des ñooñu. Kon ku nekk fii ci àdduna demagoo, war nga farlu. Kon yar boobu nga xam ne boo ko yaree sa doom ak texeem ci la taxaw, te it yow ci sa bopp sa texe mën na cee dolli ko, te boo ko deful sa texee bi wala sa coono yemal xiyaam mën na ci dikk. Ndax gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéen ñëpp kenn ku ci nekk ab sàmm nga, te kenn ku ci nekk daañu la laaj la nga doon sàmm bis. Kon loolu bokk na ci taxawee warugar wi gën a war. Buñ ko sàgganee nag, bu ñun ñëpp ñu sàgganee suñuy doom, kenn bañ a yar kenn, ku nekk xam na ne léegi jamono bii lu naqari la, ndax waajur yi amuñu jot. Boo xëyee 8 heures nen maa ngi liggéey ba midi ma wàcc, boo ñëwee war a noppalu, ni ma ko daan waxe, boo ñëwee gannaaw noppalu bi, boo fi bëggee déglu ay rajo, bëgg fee lire ay journal, bëgg fee nelaw tuuti, jóg julli tisbaar, doo fi jot sax ki nga war a yar nga di ko gis wala ngay toog ak moom. Boo ko defee da ngay dal di gont. Soo gontee boo ñëwee, bu dee ko ami soxla mu jàdd ca. Ñenn ñi nga xam ne kenn yaru leen woon ba ñuy xale, làggaluñ leen ci wetu diine, jàdd ca bëlët ba wala ca damee ba wala ca football ba wala feneen, ak lu ñu mage mage ndax dootuñu ko mën a bàyyi. Kañ ak ci ban jamono lay yar doom du ko jot. Ñàkk jot googu ak daw gi ñëpp daw jëm ci àdduna gas na kan mu rëy mu xóot te yaatu diggante mag ñi ak xale yi. Duñ toog, amuñ jot toog waxtaan ak ñoom. Ba léegi ay jàmbur la ñee di jàmbur, ñu daanaka ñu ragalante, ñii rus ñii ba ragal leen, ñii ragal ndax ñàkk a miinante. Kon duñ leen mën a wan yoon. Ba loolu tax xale yi dem ba am ay yennati mag yu am complexe seen kanam, ñu naan ñii seen tàng yi naag yépp, mu di ay gànnaay yi seytaane yoo xam ne ay nit ñu yàqu ba noppi di wut ku ñu yàq ñoo koy dugal ci seen bopp, naan tàng tàng luy tàng jant bi mu su fay jóg mooy fenk bis bu nekk, nit ñooy soppiku, nam daan mbir yam daan am ci asamaan si lay am ba tey, weer wi noonu 24 heures 24 heures la, ni minutes yi yàggee woon yi yàggee ak secondes yi ak heures yi ba tey dara changé wul. Adduna bi lu fi soppiku nit ñee ko soppi, te gannaaw Yàlla dafa aj lépp ci seen volonté ak seen jëf, nu ñu mel ñoo ko ni melal. Jamono yàqu na, waaye li mu yàqu yàqu nit ñi rekk ko yàq. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dinaan wax yépp naan bu ñu demee ci geenu jamono moo di nit ñi dañuy bàyyi diine ba dootu leen jaral dara. Bu ko defee yàqu-yàqu ñëw song leen, du ñu am nag gànnaay bu ñu xeexee moom ba delloo ko, du ñu amit xam-xam bu ñu mën a tëral ba jaar foo xam ne daañu wattandiku yàqu-yàqu googee. Yàqu-yàqu di gën a bari, di gën a yaatu, di law ba li may wax naan nun danoo xëm te ñoraguñu. Ndax mën nañ ne réew yu mag yi nga xam ne réew yu tubaab lañu, li ñuy wax développement, dañoo développé ba àgg foo xam ne ci yàqu développement bu ëpp ba moo ko indi. Donte sax xeeb nañu ko, dañoo bëgg fu mu toll muy yokku, waaye àgg nañu fa. Kon ñu mën ne ayib jooju ak xëm la, dañoo ñor ba xëm. Nun nag ñoraguñu bëgg xëm, ndax toppandoo nit seet nu la baax ci moom nu toppandoo ko, ñun dañuy seet na muy sawe, na muy tuure ndox, na muy demee cabinet yi ci yées daal la ñuy tànn. Loolu moo di xam te ñoragoo. Bon, war na seet ne bu nu sàgganee lu bon bon, xale yooyu nga xam ne dañ leen def li arab di wax ihmal, maanaam bàyyi leen, abandonné leen, bañ leen a yar, bañ leen a yee, bañ a waxtaan ak ñoom, bañ a ubbi seen xel, bañ leen a xamal li yàqu-yàqu jamono ak nañ ci war a jëfe ak nañ ci war a taxawee.
Wacc leen rek, nga xam ne mbedd mi leen di yar ak roman yu bon yi ak télévision ak seeni morom yu yàqu ak bon bon yi jóge feneen. Ñooñu fu ñu daje mooy li ñuy tuddee al maaxuur. Mawaaxir mooy béréb bi caay-caay yi. Ñoom ñooy formé ji boîte de nuit yi, ñooy formé ji groupe yu bon yi, ñooy formé ji bandi wayu yi nga xam ne ñooy dog mbedd yi, yoon yi, ak di cambriolé, di sàcc guddi, dugg ci néegi jàmbur, armé yooyu yëpp. Xale yi nga xam ne jaarale wuñ leen fañ leen waroon a jaarale bañ fa tolloo, ñoom dong ñooy indi yooyu. Te loolu yëpp li ko indi moo di li ci gën a bari, l'islam dana fab aspect bu gën a kawe bi féete ko, nga xam ne melo rek la, nu mbubboo ko. Ba ku fi jaar ne noo gën di jullit ci àdduna, te sunu xol yi lanu ci lislaam sant nu war ko cee def, lan ci war a dugal, lanu war a gëm, lanu war a fonk, lanu war a fonkadi, lanu war a fexe ba génne ko ci sunu xol yi, lanu war a fexe ba tuutal ak lanu war a fexe ba réyal ko, yëpp defuñu ci dara. Lislaam ji kon du nu sowe, du nu sowe, ndax nekkul dëgg dëgg lislaam. Lislaam ji sallallahu alayhi wa sallam indi woon mooy lislaam ji sowe ñëpp. Bu dem ba ci kanam daan wane ne lislaam jooju moo dem ba convaincre, tàmbalee convaincre tubaab yi, dem ba nga xam ne dana lu universel la, adduna bépp lay daje ji, ndax daañu dem ba xam ne lu dul moom du dara, ñëpp daañu dem ba xam ko. Nun nag Yàlla baaxee nu ci kaw nu gaaw cee dugg, waaye nag seet nu ko nan ko war a seete, ba jàppe ko nan ko war a jàppe, ba mu melal ni nan war a mel. Loolu moom àggaguñu ca. Waaw, ñooñu bu fekkente ne ñooy daje nekk nit ñu ñàkk solo, seen jataay yi ñu tuddee ko majaalisu shaqaaw, mooy jataay yi texee di. Boo fa toogee du dégg lu dul lu bon, lu lay puus jëme ci bon, lu lay fàtteloo lépp lu baax, lu lay tàyyellu lépp lu baax, lu lay puus ba nga àgg ci foo xam ne da ngay rus def lu baax, wala nga rus ne jullit laa, wala nga am complexe boo xam ne dana la puus ci nga naan luñ la xaraamalal nga naan ko, déglu luñ la tere nga déglu ko, di toog ci jataay yooyu dañ la tere nga toog fa. Te loolu lépp doo la ko waral lu dul woyof gu ne ci yow, woyof gopp dara lu am solo ñàkk a nekk ci sa xol bi ak sa xel mi moo la ko yóbbee. Te loolu lépp la mu sababoo mooy ñàkk a yar guñ la ñàkkoon a yar. Kon béréb bi caay-caay, mboolooy caay-caay yooyu di mboolooy nit ñu ñàkk fayda, moo xam ay mag lañu wala ay gone, mooy béréb bi texee di ña fa nekk ñu jaar yoonu texee di lañ, te képp ku leen di fréquente, képp kuy ñëw di fa toogaale ak ñoom wala ngay jaxasoo ak ñoom, ñu di la xëcc jëme ci mbon googu rek. Waaye bu fekkonte ne ba mu jógee jaarale woon nañ ko yoon mu war a jaar, du bokk ci ñooñu, du fa jaar. Waaye seet nañ ne la qadar la wala sama arraynu xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisawatun wa lahum azabun azim. Nit ki feeg demagul ba àgg ci dootu dégg waar. Boo koy wax lu jëm ci diine wala di ko wax lu jëm ci dëgg, da nga koy xatal ba dootu la bëgg a gis, muy daw. Bu dee ba wax ba wees foofa du daw, daf lay jéem a kay yow ci sa bopp, jéem a jëlee ca la nga nekk, wala di la jéem a complexe, di lay intimider ci li nga nekk, pour di la wan ne ku tardé nga, yii ngay wax weesu nañ ko, yii ngay wax ñu ci démb ñaa ko waroon a wax. Loolu lay bëgg a indi ci sa bopp. Kon foofu la yàqu-yàqu tàmbalee. Waaye nag yooyu yëpp nit ki xamul dara moom lañu gaaw mën a yóbbu ci loolu. Waaye ki nga xam ne xam na dara, moo xam sax am njàng la jàng ak njàng bu mu doon, li ñuy wax culture, boppam daal ubbeeku na, yu bari ci lu dul noonu yomb na caa génne, yu bari it ci lu jub yomb na xëcc jëme ca. Mën na noo constater ne xale yi am nañu soppiku. Daanaka li tàmbalee ci première semaine culturelle bi ñu fi defoon ci Dakar, dal nañu gis xaat ne am na soppiku yu bari yoo xam ne daanaka mën nañ ne foofa la commencé. Te ay xale yu bari yoo xam ne dañu daan def diggante ay décembre, fête yi nga xam ne fête nasaraan yi la, yóbbu nañ ñu ci ba nu làgg ci. Bu jotee lu dul po du nekk ci seen bopp, po yi ñu daan fo itam du seen fow réew ñu woon li ñu xamoon, waaye fo moo xam ne dañ koo àbbale mu jële feneen, saxoon na ci ñoom ba di loo xam ne defoon nañu mu mel ne lekk ak naan duñ ko mën a bàyyi mukk. Gis nañ ne léegi wëlbati nañu, xëy na daañu def lu xaw a niru ko, maanaam luy Suuxat seen bànneex, waaye jëme nañ ko ci geneen anam koo xam ne mbirum diine la, te luy xëcc jëme ci Yàlla la, te luy fàttali itam la, te luy not xol ci ngëm la, luy tax nit ki won gannaaw yàqu-yàqu yooyu ñu doon wax la. Kon mën nañoo gis ne wax ji baax na, jóg di dajaloo di nas fexe lu baax ngir lu defar réew mi dana am njëriñ. Kon bu ñëpp jógee taxaw, ku nekk xam ne am nga kat cër, am nga sas ci diine ji, am nga sas ci réew mi, fa nga ci tolloo ak la nga ci mën nga di ko def, dana baax. Kon soppiku bu mag a mag a mag dana am. Loolu soxla ma di leen ko wax. Gis ngeen léegi ni xale yi passé ay 31, Noël 21, yooyu yëpp, gis ngeen li ñuy organiser ak li ñuy yëngal, xam ngeen ne mën nañ ne bari na lu am solo la. Loolu nag bu ne am na njariñ, ndax dana wëlbati nit ki mu won gannaaw la ko gënoon a gaaw a lor, la ko doon lor, lor joj, lor joo xam ne daf ko koy génneel ci anamu njariñ wala anamu avancement wala anamu yeewu wala xam, te fekk dara nekku ci yooyu. Bu demee ba xam ne dara nekkatul ci yooyu, wëlbatiku ne mi ngi seet lee gën a jub. Loolu jéego bu mag la bu ñu jéggi jëm ci ngëm, ndax ngëm mooy cosaan li. Ku wax ku ne diine, diine fondement moo di ngëm. Ngëm mooy lan? Nit mënu la bañ a gëm dara. Nit koo gis rek am na lu mu gëm. Li ñuy wax fanatique itam di ko intimider jullit ñi, fanatisme amul kenn ku ca mucc. Ñii fanatique nañ ci matériel, masalan ñii alal rek la ñu bëgg, bëgg bopp amatuñ ci xel, ndax seen ngor ak seen diine ak seen dara jaralu leen ñàkk ko. Loolu fanatisme bu gën a garaaw la. Ñii fanatique ci doomu aadama ne ñoom, koo xam ne dafa doon dund ci àdduna, am na xam-xam, indi ay xalaatam, xalaat yooyu yéem la, nga gis ne sa njariñ nga ca, nga dem ba seetatoo sax njariñ li, waa ji ci boppam moo la yéem, moo tegu ci sa kaw xol bi ba nga mel ne koy jaamu. Ay Lénine, Karl Marx, ñeneen ñu demee ne ñoom, am nañu ay fanatique, Mahatma Gandhi, ñu bari. Ndax doomu aadama moo bindoo noonu, faw mu am lu mu gëm. Boo gëmul Yàlla rek, Yàlla gëm loola leneen. Ñooñu gëm nag nit ne ñoom ñooy am audace dellu si naan la yow mi gëm Yàlla wala nga gëm lu jóge ci Yàlla, ñu di la jéem a gàcceel ak di la jéem a rusloo ngir nga am gàcce ci kanamam, wane ne man nangam laa gëm. Kon fulla, ku ñàkk fulla la la teg, moom boppam la jox fulla, moom mi nga xam ne niwul ci dara, moo àttana yëkkati ko taxaw ci sa kanam naan la lii nga ne du dara, wurus bi nga amee mu ne la du dara, xànjar la, moom mi amee përëm bi ne la wurus la. Boo ko nangoo ñàkk fayda. Léegi ku ne xam na ne l'islam tiers monde ñoo ci gën a bari. Bu fekkonte ne du woon ni nga xam ne noonu la propagation l'islam fa mu jaaree, commencé ci réew moo xam ne désert la, dara nekku fa, nga xam ne booba kenn xamul lu pétrole, mbay la nit ñi daan dunde, dara nekku fa, xam ne loolu la Yàlla aare woon, maanaam alxaramayni sharifayni, Makka ak Madina, ba kenn colonisé wu leen, gisuñu fa dara lu am njëriñ. Ñoom colon yi, tàngaay wa metti na, ay doj rek fa nekk, amul benn njëriñ bu ñu fa mën a génne, ba tax seenu xemmem jublu fa, muy lu Yàlla defoon ngir aar leen, ba tax ñu mucc ci colonisation, mucc ci yu bari. Loolu di secret boo xam ne ci biir la nekk, l'islam dale foofa jaar ci, buñ ko seetee fi mu progressé jaar ba muy agsi fii ci Sénégal ak réew yi mu dem yépp, muy réew yoo xam ne seen situation géographique, seen nature suuf mayewul développement bu yomb. Loolu di accident boo xam ne xëy na mën nañu ko tuddee accident ñu doomu aadama yi, Yàlla na xekkam bu ne ca biir. Loolu tax ñi nga xam ne ñoo mujjee xam-xamu adduna bi ak kàttan gi ak doole ji ne ci seen loxo, ñu dem ba am complexe de supériorité, maanaam rus nañoo dellu si ba ku nekk dégg ngeen et coono yi nga xam ne moom la Neil Armstrong bu mu tuubee moom la daje, Roger Garaudy, kenn Vincent Monteil yëpp, te li ko waral ku nekk xam na ko. Loolu lépp di xeex boo xam ne ñi dem ba xam ne l'islam kat mooy dëgg, te doole la joo xam ne ëllëg mën naa yilif adduna fépp, te Moo li nga xam ne ñi ko amee, bu ñu ko xamoon, dana doon ci ñoom arme boo xam ne kenn du leen mën a not, te dootuñu teg kenn ngay dara ak loo mën a am, loo mën a am, dañuy daal xam ne ñoom ñoo féete ko, ñu bañ ñëpp daw jëm ca, ndax mu leen wóor, mu am wóolute, mu jaral leen ñu risqué ñàkk seen situation, ñàkk seen jàmm, ñàkk seen considération ak lu ne ñu teg leen ko, mu jaral leen ko, ndax xam ne mooy dëgg. Mu leer leen ne dañoo génn ci jamono ji ñu daan wax al qurunul wusta, maanaam moyen âge, nga xam ne jamonoy lëndëm la woon, nga xam ne dañoo umpale woon sax booba waa sow umpale woon nañ sax turu Muhammad, Maawund lañ daan wax, bi ñu daan xam Mahomet sax ba di ko wax Mahomet, Muhammad, Maawund lañ daan wax. Ñenn ñi jàppoon nañ ne Muhammad du woon sax nit, statue bu wurus la woon, ñu teg ko ci kaw aw ñey ci benn temple di ko jaamu. Pour ñenn ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ne benn chrétien la woon boo xam ne dafa présenté woon candidature am pour nekk pape, ñu baatar ko, mu daal di mer, daal di wëlbati ku nekk dissident, créé beneen secte ci biir christianisme. Mu di ay umpale yu ñu umpale, ñu gis ay boroomi xam-xam yu dimbale loolu la. Voltaire bind na benn pièce théâtre def Mahomet, wane ko ci dépeindre ko muy noo koo xam ne nit ku sanguinaire, nit koo xam ne kii ku mar deret la, koo xam ne kii turu diine la doon jëriñoo pour not nit ñi. Ñoom ñëpp am na ci ñoom ñu dem ba def am loo xam ne lii dañuy wax ne am rëcc la, maanaam rek ñi leen wër ñëpp nanguwuñ ko wax wala xamuñu ko, ñoom ñu bind ko, mel na li ci Lamartine bind ak Jean-Jacques Rousseau. Waaye ñu nekk ci biir lëndëm bu ko ëpp doole boo xam ne ñëpp dañuy bind ngir xeex l'islam, ña fa amoon xam-xam ba ña fa juddoo, muy peuple bi, muy xale yi, muy ndaw ñi, ñu jàpp Muhammad def ko épouvantail boo xam ne ku nekk xam na ne ci jamono Charles Martel booba français bi tuddoon Gaulle ba tey, Abdourahman, benn général boo xam ne jullit la, jóge Andalousie, Espagne, dikk dem ba Poitiers ci ko Charles Martel bi nga xam ne Charles Martel bi mu ko daataan wàññi, demoon nañu ba bu ñuy tiital xale dañ naan ko Abdourahman bi ñëw dagg sa bopp. Jàpp daal jullit ñi, ñi fi wutu Muhammad di def guerre sainte ak ñëpp, ñu jàpp leen ni nit ñoo xam ne ñu dëng lañu, ay brigand lañu, ñoo xam ne dañuy rey nit ñi ngir wut ngóor wala ngir wut alal. Loolu ñu dem ba génn ci, ba ñu commencé nag léegi di yeewu di xam l'islam, ba tubaab yi yu bari di tuub, tubaab yu bari am na ay lu leen teeti ay sabab, waaye dem nañu ba mu leer na leen l'islam mooy li wóor. Ndax Mohammed Hamidullah wax na ne moom leer na ko ne lu tàmbalee Suède wala Norvège ba bi ngay ak ci Italie, ay millions yi millions musulmans yaa ngi fi yoo xam ne jullit lañu ci seen xol, waaye ñemewuñoo feeñ. Mu nettali benn xista bu gàtt boo xam ne nee na moo ko dund. Benn tubaab bu tuuboon, xamal ko moom ak tuubam ci suuf, invité ko añ. Mu gis bi ñu añee ba pare, bi ñu waree julli, mu daal di dugg ci biir këram, jàll ci roq, làmb jibaam, génn benn caabi, ubbi benn néeg. Bi mu duggee ci néeg bi, mu fekk fi ay tapis, ay sajaada, fekk fi ay jullikaay, fekk fi kurus ak yëpp. Mu julli, bu mu duggee, Hamidullah dugg, mu tëj bunt bi. Bi ñu jullee ba noppi, mu tijji bunt bi, dal di ñu génn, mu tëjaat. Mu xamal ko ne même booy bi nga xam ne mooy def ménage kër gi, dama ne ko ay relique, maanaam ay sunuy yëfi maam yoo xam ne sunuy maam ak moomoon, nu ormal ko, moom lañ denc ci néeg bi, ba booy bale wala ngay fobare wala ngay fëgg bu ci dugg, soxlawul nga di ci dugg, man maay kii féetewoo loolu, caabi ji ci poosam la koy def. Moom alhamdulilah ne waaw, kii ni muy doxalee lislaamam di julli, bu woor ñëwee nan lay organiser këram ba du ñu xam ne dafa woor wala waa kër gi dañoo woor, wala moom diineem jooju daf koy jàpp moom kese ci boppam bañ cee dugal njabootam, wala nan la koy doxale. Muy question yoo xam ne bokk na ci yi mu posé boppam, ni ki ni mu gisee ne Paris jullit ñi bari nañ fi, ay étranger lañu, lu ci ñu ci néew ñoo di ay français, benn benn français, waaye amuñu abattoir boo xam ne dañ koo tëral ci l'islam di rendi rendi l'islam, amuñu itam ay restaurant yu leen wóor ne restaurant yi jullit lañu, yàpp woo ñuy togg lu ñu rendi la rendi gu dagan, ganaar yi noonu ak la ñuy naan. Mu dem ba xalaat ne réew yi sow yi daal, képp koo xam ne ci tuub nga nekk fa, da nga am coono yu bari. Te loolu li ko waral moo di ragal gi ñu ragal a feeñ. Lu tax ñu ragal a feeñ mooy li ma waxoon sànq ci waa jooju tuub, ñu génne ko ci NASA, dàq ko, amande ko, toroxal ko, def ko yooyu yëpp ndax tuub googu mu tuub rek. Mais bu ñu seetee ne Nit mooy dem ba te nekk ci réew moo xam ne du réewum diine, mu dem ba xamal boppam ne lislaam kat mooy dëgg, benn mu am fitu tuub wala mu ñàkk ko. Exemple yi bari nañu. Bu ñuy wax Charles Pella, benn professeur la à la Sorbonne, arabisant la. Benn bis ci conférence yi mu doon def ci université Dakar, bi ñu ko laajee le caractère inimitable du Coran, ni mu tontoo wane ne alquran noonu itam et la ko Maurice Bucaille expliqué. Xëy na bu ñu demee ba ci détaillé wala question yi daan ko relaté. Li gën a gàtt moo di ne daal li mu tontoo wane ne moom gëm na ne alquran mënu la jóge ci mbindeef, ci Yàlla dong la. Biñ ko laajee waaw léegi wax naa kon jullit nga, dafa ne bu ma doon tànnal sama bopp diine day l'islam laay tànn, ndax mooy diine ji gën a wér, mooy diine ji nga xam ne science mënu la dem ba weddi ko ba dindi dara ci lu mu saxaloon, te it mooy diine ji nga xam ne nit ñi mënuñoo dem ba ne dépassé nañ ko wala ñu gis ci lu ñu wokk ba xeeb ko ba di ko bàyyi, ndax li ci nit gën a xam rek, lu ko nit gën a xam rek daf koy gën a gëm, gën koo nangu. Ñu ne ko nag xanaa ay kon nag mu ne kon nag gannaaw bu ma doon tànnal sama diine moom laay tànn, waaye gannaaw sama yaay ak sama baay joxoon nañ ma diine ba may gone, damaa fas yéene jàpp diine jooju. Loolu ku nekk xam na ne kon diine jooju mu nekk gëmatu ko, l'islam la gëm. Waaye kon ba tey ñu xam ne am na kon yoo xam ne yi nekk na ci réew yooyu yuy xeex l'islam, yuy tiital nit ñi ba duñ ñemee tuub. Loolu nag moo waraloon jihaad, guerre sainte, ndax wa qaatiluhum hatta la takuna fitnatun, dañu wa yakuna diinu kulluhu lillahi, dañu bëgg nit ku nekk am liberté, diine ja nga gëm nga mën koo jëfandikoo fa nga nekk. Lool waaye nit gëm ba noppi ñemewu la feeñ, ñemewu la jëfe diineem, ñemewu la jëfe la mu gëm, ak njubadi la, ñëpp xam nañ ne ak tooñ la. Loolu nag moo waraloon li ci l'islam di guerre. Kon nag ñun ñi gëm ne alquran ci Yàlla la jógee, bu ñu gisee alquran ne wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu, képp ku xab jàpp benn diine bu dul l'islam, diine jooju Yàlla du ko nangu, loo ci jëfee Yàlla du ko nangu. Inna diina inda llahi lislaamu, li wóor moo di diine ji nga xam ne mooy diine fa Yàlla mooy l'islam. L'islam mooy leer goo xam ne gii moom la suñu boroom fab teg ko ci loxo Jibril, indi teg ko ci loxo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu leeral xoli jullit ñi, wan leen yoon wu ñu war a jaar. Moo tax suñu boroom ne allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi kamiskaatin fiha misbaahu al misbaahu fi zujaajatin zujaajatun ka annahaa kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin la sharqiyyatin wala gharbiyyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naar. Ngëm la suñu borom misaal. Sànq ba tey xam ngeen ne maa ngi wax ci ngëm, maa ngi wax ne nit mënu la ñàkk gëm dara, faaw mu am lu mu gëm. Benn mu gëm Yàlla wala mu gëm seytaane. Képp ku gëmul Yàlla rek gëm nga seytaane, ak forme boo ko mën a gëmee rek la nga gëm seytaane la, ndax dox na sa diggal Yàlla te dana sabab sa texee di ëllëg, te bala ngay dee dana la wóor ne li nga nekkoon du dara. Ndax nit kat xabaar yi wér na yu leer yoo xam ne nee ñu bu ñu commencé xëcc ruuxam ba bëtam yooyu bokk ku jëm asamaan, nga xam ne gisatul ci àdduna dara, gisatul nit ñi, déggatul lu ñuy wax, malaayika rek lay gis. Bu boobaa la muy mujj janoon mooy ay jëfam. Jëfam yi ci bonoon dana am melo wu sibu, wu raglu, wu ñaaw, wu xasaw, woo xam ne dana yàkkamti dee ba bu doon dem safara sax ndax mu noppi koo gis. Bu dee jëf yu rafet dana am yow melo yu rafet, yu neex, yu ànd ak mbég ak xel mu dal, yoo xam ne du yàkkamti sax a dem àjjana, donte wóoroon na ko ne bu dem àjjana du ko yàkkamti. Njaxas la, njaxas loolu moo cay am. Kon nit ki waxtu woo xamee ne nekkatul ci àtte àdduna bii, xam ngeen ne comme ni ma ko waxoon ci ay conférence yu bari, roo rapport am ak yaram day soppiku, juróomi état la am, juróomi rapport. Nit ki bi mu nekkee ci biiru ndeyam ba am na ay juróomi weer, roo am gi maanaam ni mu ajoo ci yaramam, waxtu wu juddoo génn ñëw ci àdduna day soppiku, ndax na ruuga meloon fee nga xam ne ngelaw li du ko upp, du nelaw ak a yeewu, du xiif ak a tawat ak yooyu, ni mu doon dundee, xam ne bu ñëwee ci àdduna dund gi day soppiku tamaaman. Waxtu wuy nelaw itam, bu ñëwee ci àdduna waxtu wuy nelaw, rapport roo gi dana changé fi digganteem ak yaram bi, nga xam ne nit ki dootu xoole di gis, du dégg li ñuy wax, dara mën na koo laal du ko yëg, te roo kat mooy yëg. Kon nga xam ne nekk na ci beneen état bu wuuteeg bi mu newoon bi mu dee yeewu. Kon nga xam ne beneen état ngoog bu ci jógee, bu deewee itam ba nekk ca barsax te yomal xiyam ñëwagul, dekkeegul, mu leer na le nit ki Bàmmeelam bu ca nekkee, bu ñu ko dee xéewal wala ñu di ko mbugal yépp, ma ngi koy yëg, te rooga moo koy yëg. Rooga fa mu nekk bokkul ak bàmmeel ba, waaye nit ki mi ngi koy yëge ci bàmmeel bi. Comme ci misaal suñ ne woon dafa am fil bu jàpp ca rooga fa mu nekk, samp ci bàmmeel ba nga xam ne lépp li mu yëg mi ngi koy yëge ci bàmmeel bi, waaye yaram wi mën na ràpp bay suuf di suuf ak kese. Ki ko tiim du gis li mu ci li mu nekk dara, waaye moom mu ngay yëg la mu yëg, bu dee bànneex, bu dee xéewal, bu dee musiba, bu dee safara, mu koy yëg. Ni nga xamee ne kuy nelaw mën na gént gént bu neex wala bu naqari, nekk ci musiba wala mu nekk ci mbég, yow mi ko tiim doo ci gis dara, ndegam loolu lay ump, rawat na nit nga xam ne ruuxam ma nga barsax. Kon buñ jógee ci barsax itam ba ñu dekki yawmal qiyaam, li ci ulama yi wax bari na trop, ay téere yu dul jeex la, seen weranteeg philosophie yi ak fi ñu leen yee, li tax imam Ghazali yi bind Tahafutul Falasifa, l'autodestruction des philosophes, ak question yi ñu posé ak ñetti problème yu mag yooyu tax mu bind ko, ak nu mu mën a dekkee rek nit ki, ak nan la mën a dekkee ci kàttanu Yàlla rek. Bu dekkee, yaram ak ruu dañuy amati beneen rapport bu wuuteeg rapport yi ñu amoon ci étape yi ñu passé yépp. Bu boobaa geneen dund la boo xam ne moo gën a mat sëkk yi passé woon yépp, te ci lay gën a mën a yëgee xéewal, ci lay gën a mën a yëgee itam mbugal, ci la gën a mate. Bu dee ku jëm ci mbugal, ci la mbugalam di gën a tere. Bu dee ku jëm ci bu boobaa itam nit ki ndegam bi mu dee nekk ci barsax la amatul kumpa la ne murit. Ndax kon ku nekk xam na ne dañuy wax ne masalan roo principe la boo xam ne waxuma ar ruux al xayawaan yi wala, waaye an nafsu naatiqa, l'esprit maanaam du am bi nga xam ne mooy souffle vital bi nga xam ne mooy dundal lépp luy dund, ñëpp a ko am, xar yi am nañ ko, nag yi am nañ ko, bëy yi am nañ ko, nit ñi am ko. Waaye est-ce que li leen wutale ba suñu borom togg ñiy jëf, di leen di seet seen jëf yawmal qiyaam, di leen sant nangam ak nangam, ñu attan xam lu amaana ci diini, principe boobu moo tax may wax. Ku nekk xam na ne bon, kon loolu gannaaw nit ki moo am principe boobu, bi mu jógee ci yaram, bi mu tàggoog yaram, ndax roo bi mu duggee ci yaram dafa mel ne luñ tëj kaso. Léegi seet leen ci seen xel, léegi béréb bi ñu nekk, tabax bi, bu ñu tabaxoon fat palanteer yi, tabax ci kaw fépp, nga xam ne bu jant bi fenkee doo ko yëg, bu soyee doo ko yëg, doo xam dara luy xew ci àdduna bi. Roo bi mu duggee ci yaram noonu la mel, xam ne dañ ko, yaram daf ko tëj kaso, ndax ñoom ñaar ñu antagoniste, maanaam ñu féewoo lañu, ñu féewoo ñoo xam ne kenn bokku ci sa morom ak jublu, kenn bokku ci sa morom foo jógee, kenn bokku ci sa morom loo bëgg, kenn bokku ci sa morom li lay jëriñ wala li lay lor. Nga xam ne kon roo mu ngi jóge ci aalamul amri, yaram moom mu ngi jóge ci suuf, muy ñaari principe ñu féewoo. Bu ñu dajee, nga xam ne roox ci boppam ni mu daan gisee, nga xam ne ñu ngi ko bind ci li ñu bindee malaayika yi, nga xam ne leeru Yàlla la, nga xam ne amul kumpa, day gis lépp, di xam lépp. Bi mu duggee ci yaram gisatul dara, comme yow mu ñu tabaxoon amul ci tabax boo xam ne amul volontaire, amul bunt, amul dara, gisatul dara, mu mel noonu. Roo daal di feebar. Loolu mooy àdduna. Kon àdduna mel ne hôpital, yonent yi ñooy médecins yi faj nit ñi. Cérémonie yi ñu indi ni ki façon jaamu woon Yàlla yi mooy faj mi, ordonnance yeeg lépp loo xam ne bi lu war a faj ci tawat la. Nit ki bu fekkee ne mu ngi pratiquer diine, mu ngi jëfandikoo ni nga xam ne noonu la ko diine santaane, yoon bu ko tracé mu aw ci, tabax boobu day gën a woyof, di am ay poq-poq, leeru jant bi di gën di dugg, muy gën a leer, ngelaw di dugg, buñ ko dee gën a toj, di gën a toj, day dem ba nekk ci bitti, jànloog jant bi, ngelaw li di ko upp, mu jànloog lépp. Naka noonu doomu aadama bi, ruuxam boobu di xeex, nga xam ne yaram bi daf ko tëj wet gu nekk, bu gënee jëfandikoo ragal Yàlla ak turu Yàlla ak xalaat Yàlla ba sax ci, ba not ci li nga xam ne mooy emprise, maanaam not bi nga xam ne moom la yaram bi not roo gi, day gën a néew doole, di gën a wàññiku, ba roo gi dellu épanoui, ba xaw a mel na meloon bu njëkk. Na meloon bu njëkk du ko mel lu dul ci dee, gannaaw dee la ko mel. Waaye nit ki mën nay pratiquer adora, maanaam jaamu Yàlla yi, ba mu xaw a mel noonu, ba muy fàttaliku ba suñu borom di bind jaam yi. Ku ñu wax Sahl ibn Abdullah Tustari nee na: maa ngi fàttaliku yawma alastu bi rabbikum, bi suñu borom bindee roo yi te bindagul jëmm yi, ba mu leen di wax naan: ndax duma seen borom? Te roo yi nga xam ne ñoom la Yàlla gëmloo, bu ñu ñëwee ci àdduna ñu naan: ah kay balee. Nga xam ne roo Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo njëkk a tontu, roo yi ñi war a gëm ñëpp tontu, ba yéefar yi ñu forcé leen ñu soog a tontu. Nee na bis boobu maa ngi koy fàttaliku, maa ngi xam ñi newoon ci sama kanam, di xam ñi newoon sama ndeyjoor ak sama gannaaw ak sama càmmoñ, ñëpp maa ngi koy fàttaliku bis boobu. Xam ne kon nit ki diine moo ko tracé yoon wi mu war a jaar pour ëllëg mu mucc. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Bis ba nga xamee ne alal du jëriñ kenn dara, doom du jëriñ kenn dara, lan moo fay jëriñ? Nga dikk fa suñu borom teew ak xol bu sell bu mucc, mooy xolu kooku nga xam ne liggéey na liggéey boobu Ba maanaam perkaalam bu weex bi ñu ko joxoon mu di roo bi mu indi ko ci àdduna, salte yi ak gàtt yi ak taq-taq yi préserve, maanaam aar na ko ba yóbbuwul ay gàtt yu bari wala yóbbuwul benn gàtt. Gàtt bu mu yóbbaale nag am na fu mu war a jaar, foo xam ne daañu ko fa fóot, daañu ko fa sete, mën nañ koo eau de javel, mën nañ koo saabu, moo di ay mbugal nit ñoo xam ne mu ngi mel ne nit ñoo xam ne bàmmeel daañu leen ci mbugal ba seen bàkkaar set, bu yomal xiyam bu ñu dekkee seen ruu set ñu dem àjjana, ak ñoo xam ne loolu du setal mukk seen kii ba daañu jaar safara, daañu ci am 3 fan, ñi 4 fan, ñi 5 fan, ñi am 10 at ba 1000 at ba ba ngay set rek, feeg gëm nga ne Yàlla am na rek da nga ci mës a génn. Nga xam ne kon waaw doomu aadama Yàlla mi ko sàkk sànniwu ko fi. Ayaxsibu linsaanu an yutraka sudan alam yakun nutfatan min maniyyin tumna summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu zawjayni zakara wa unsa. Yàlla sàkkul nit rek sànni ko ci àdduna lu ko neex def, amul benn lu tax mu sàkk ko, amul fenn fu mu ko war a jaarale wala fu mu jëm ëllëg, déedéet. Alquran weddi na ko. Nit kon bi mu ñëwee am na sax lu mu war a bay, bu ko bayee ba mu jeex mucc, mu wàcc, loolu moo di ak muccam. Loolu nag ni ma waxee ne Yàlla indi na, yónni na ay yonent yoo xam ne ñoo ñëw di faj maladie yi, te mooy nit ñi ñu war a gëm, mooy nuuru samawaati boobu. Liimaan maanaam ngëm ci xol la nekk. Xol sax mën nañ ci waxtaan waxtaan yu bari, ndax xol am na cër bu ñuy tudde xol, waaye buñ demee ba lii fu diine di waxe xol yu ci bari secret la boo xam ne Yàllaa ko xam. Moo xam suux woowu nga xam ne mu ngi toll ni nëbbu loxo, cat li lunk tuuti jëm wetu càmmoñ, deret ji di ci dugg, mu am ñu jàng science xam nañ ko ak ni deret ji duggee, ni mu koy sànniwaatee yooyu yëpp, kooku du mooy li tax ñuy wax xal, al qalb, xol. Xol bi ñuy wax secret la boo xam ne Yàlla nga ko dénk nit ki, def ko ci biir nit ki. Secret boobu mooy baaxu nit ki, mooy bonam, mooy kàttanam ci diine, mooy ak doyadem ci diine. Xol boobu ci la mucc di sababoo, ci la ñàkk mucc di sababoo. Xol boobu mooy xam Yàlla moo koy réere, mooy bëgg Yàlla moo koy bañ, mooy bëgg àdduna moo koy bañ. Daan waxtaan ba àgg ci xëy na bu waxtaan wi soree. Waaye kon li gàtt moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf ko yónni mu génne nit ñi ci lëndëm dugal leen ci leer. Li ma nag xol boobu moo wax ak nu ngeen ko mën a fase, bérébam, bérébu ngëm mooy xol, foofa la nekk, mooy këram. Waaye nag liimaan maanaam ngëm, na nga gën a jaamoo Yàlla, na nga gën a toppee diine, muy gën a màgg, di gën a yokku, di gën a leer, di gën a feq ba mel ne jant, di gën a dëgër, di gën a sax, day mujj tasaaroo ci cër yi, day jóge ci xol bi fees ko ba bëbb tasaaroo ci cër yi, mu feeñ, day mujj feeñ ci kanam. Xam nit ki boo xoolee kanamam rek xam ne kii nit ku baax la. Mujj mu dugg envahir xel mi, nit ki ni muy xalaat yépp xalaatu diine la te yëgu ko, xalaatu ku xam Yàlla la te yëgu ko, wala yëg na ko. Mujj mu dem ci li ñuy wax nafs bi, weesu xel dem ci nafs. Bu ko defee nit ki jëfam jëpp ci yiw rek lay jëf, ci lu baax rek lay jëf, te dootu ko sañ a bañ. Maanaam du am benn takalluf, effort, du def benn effort, day mujj loolu day nekk aw meloom. Bu ko defee loolu daf koy dal di moom, ngëm daf koy moom, moom goo xam ne moom gu mat la doon, moom gu mat la. Jaam bi mën na dem ngëm di àttewu ci moom, jël ko lépp ba yow ki nga xam ne beneen nit nga, beneen jullit nga, boo koy xool rek, xool bi nga koy xool ak jaamu Yàlla la, Yàlla daf la ci bindil tuyaaba, di ci gën a leeral sa xol, di la ci yokk ngëm feeg yaa ngi koy xool. Boo ko xool li te nekk ak moom ci béréb, mën na dem ba duñ la bindal bàkkaar feeg yaa ngi nekk ak moom. Xam ne Yàlla ci boppam lu foor a foor la, lu ama am doole la. Yàlla tuuteem, ni ko ki xam Yàlla waxe, tuuteem moo xaj ci jaam, tuuteem moo xaj ci jaam. Dañu wax ne yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam bi muy laajee suñu borom ne ko dama la bëgg a gis. Ulama yi indi nañu riwaayaat yu bari ci lan taxoon mu laaj ko ko. Ñii ne ndax am na ñi nga xam ne dañ ne bu masaan prêcher nit ñi naan leen jaamu leen Yàlla, dañ ko daan wax ndax gis nga ko la wax ne Yàlla am, ndax gis nga ko, du leen mën ne gis naa ko. Mu bëggoon nag maanaam argument lu mu leen wane ne man gis naa Yàlla. Bi nga xamee ne laaj na ko, suñu borom ne ko lan taraani walaakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Ulama yi wax nañ ci wax yu bare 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 ndax gis na ko wala gisu ko. Gis gi itam ku nekk xam ne nit Du ko ne xam na ni sax ndax ahlu sunnati ñi nga xam ne ñooy orthodoxe l'islam ñoom d'accord nañ ci. Mu'tazila yi, maanaam ñi nga xam ne ay philosophe lañu ci biir l'islam, ci biir ulama yi, ñoom ñooy ñi ci d'accordul. Waaye xawaari ji dañ ciy séddale ko, ma xam maanaam secte yi nga xam ne yu dissidente la daal, am na ay njaxas la, ñii nangu nañ ko, ñii nanguñ ko, mais ahlu sunna d'accord nañ ci, te mooy li gën a wér moo di doomu aadama dana gis Yàlla fii ci àdduna. Du ko gisee nag bëtam yii, ndax laa tudrikuhu l-absaar wa yudrikul, waaye bëtu xol la koy gisee. Loolu am nañ ci ay preuve yu leer yu bari yoo xam ne ci ulama yi saxal nañ ko, awliya yi saxal nañ ko, te it Alxuraan ak hadis saxal nañ ko. Nit ki, yonte Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam, ulama yi ci wax yu bari yi ñu ne lim gis mu ngi toll ne bën bënu pusa, ñu ne lim gis mu ngi toll ne kuddu yu ndaw yi ñuy lekk, ñu ne lim gis mu ngi toll ne ouverture bakkanu sëllu. Lu ci mën a am, Moussa lam gis, moo xam daf koy gis wala daf koy yëg wala daf ko xelmati, ni nga xam ne oto bu gaaw boo xam ne gisuloo ko ba mu dal ci sa kaw, diggante fi muy dal ci sa kaw ak fi ngay deewee ak ni nga ko fiy gisee, donte gis gi noonu la gàtte it, Moussa suñu borom la waxal tabaraka wa taala ci waxam ji nga xam ne meloo jëmmam la, moom la waxal. Gis gi ahlu sunnati, Moussa gis na tabaraka wa taala, waaye Moussa gisu ko ndax gis gi ak xëm gi benn la, wala Moussa gisul dara, doj wee gis, doj wi la ñu feeñu, moo xam gis na wala gisul, ndax doj wi dafa daal di nekk pëndax moom, poussière boo xam ne dafa woyof ba tag ci jaww ji. Lépp pour li ma waxoon ne tuuti Yàlla moo xaj ci jaamam. Bu ñu demee ba ci comparaison bi Xallaaj def ci diggante Moussa alayhi salaatu wasalaam ak Muhammad, ci ni wane matuk Muhammad sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam, daañ ko wax. Kon nit ki mu xam lan la am ci Yàlla, barke la bu Yàlla wàccee, wala ci jëfam wala ci melom, diggaale bu mu diggaaleeg moom ba jagleel ko benn jagle boo xam ne bii daf ko koo defal te defalu ko jaam ñëpp wala defalu ko ñu bari. Loolee day royaat, day royaat, royaat boo xam ne ci ñi jëfandikoo ñoom moom wala ñi am ak moom diggaale ñëpp mën na royaat ba teq leen. Loolu moo waral barkeelu. Barkeelu lu sax la, lu su nekk saxal nañ ko. Waxoon naa ko sax ci conférence, sax la ma koy delloowaat ci diggante yonte alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xam ne ñoo taxawee xam ne diine gannaaw, muy borom ñeenti ngir yi, Limaamu Shafi ak Limaamu Ahmad Ibnu Hanbal, Maalik, ñoom ñëpp d'accord nañ ci. Kon wane na ne lu baax dafay bëbb, day sotti ko, leeru Yàlla day sotti ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu boroom am na ay upp yu muy upp, moo xam leer buy bëbb la xaw ma di ñëw ci àdduna, na ngeen fexe ba gaar gaarlu leer yooyu wala barke boobu. Maanaam kon, maanaam am na jamono yu barkeel yoo xam ne suñu borom daf cee nangu ñaan, daf cee xëcc jaamam jegeel ko boppam, wala dafay leer fóot xolam ba mu mën a dékku leeram ci ay jamono. Jamono yooyu na ngeen fexe ba di ko dàq. Maanaam kon jamono yi léeg-léeg wala njël wala bis yi nga xam ne yu ñu tànn la te ci lislaam, nga di faral a takkoo la te di tudd Yàlla wala ngay jaamu Yàlla, ngay julli wala loolu mën a def, ndax loolee dab la yow. Mooy ni mu waxee sallallahu alayhi wa sallam ne suñ borom dana wàcc ba ci sa asamaan si gën a suufe. Maanaam dafa wane nag yërmande Yàlla day jege si jaam yi ba nga xam ne ku ko sàkku gaaw koo am. Ni mu waxee ni suñu borom tabaraka wa taala waxee ci alhadisul qudsi bi yonent bi nag li sallallahu alayhi wa sallam ne bu sama jaam doxee jëm ci man, ma waaxu jëm ci moom, bu waaxoo jëm ci man, ma ñëkk jëm ci moom, bu ñëkkee jëm ci man, ma daw jëm ci moom. Day wane ni rek jaam bi effort bu mu def ngir jëm ci Yàlla, Yàlla gën koo jegeelal boppam. Waaye lu nit war a wattandiku la, nirale daray Yàlla ak daray nit. Xadis yi nga xam ne dikk na ci nirale Yàlla ak nit dañ koy taawil. Ni sallallahu alayhi wa sallam waxe ne yawmal xiyaam suñu borom dana fab ay jaam xëpp ca safara, safara nooral ko, day wàññeex ni kadir nit ñooñu ak jinne yi nga xam ne ñoo ca nekk di wëndeelu di jël di ko nekk daggiti yàpp yooyu nekk ci kadir bu baax. Safara nekk jëmm ji foqale, yàkkamti mbugal ñi doon mooy Yàlla, di laaj suñu borom ndollant ànd ak foqale googu, suñu borom di tibb di ko sotti. Mu ne waxtu woo xamee ne dolli na ko, mu dellu ñaanaat ne ko suñu borom dolli, ba doomu aadama yi jeex, ba dog yi jeex. Suñu borom azza wa jalla fab tànkam ne ko nii ci safara, safara kama ñëw ne der woowu nga sànni ci taal, ne xat, xat ni, xat ni, doy na, doy na, doy na, doy na. Bu nu déggee ci loolu ne suñu borom dafa amee tànk bu mel ne tànk doomu aadama, wala bu ne dana wàcc ci asamaan su mujj si Waxtu sàngam, ñu dégg ci ne suñu borom day toxoo ci béréb jëm ci béréb, ndax espace jàppul Yàlla. Yàlla nekkul fenn bàyyi fenn, te béréb mënu koo ëmb, ndax ba mu sàkkagul béréb boobu mi ngi amoon, te bi mu ko sàkkee fam ne woon la ne, nam mele woon la mele, nam nekkee woon la nekkee. Naka noonu jamono itam, nun noo mën a nekk ci tey, comme ni ma koy faral di waxee, démb nu passé ko, ëllëg ñëwagul, Yàlla fépp yemandoo ci moom. Kon espace ak temps yépp ay notion yoo xam ne pour doomu aadama yi la, waaye du pour Yàlla. Nanu xam sax pour yomal xiyam naka la demee. Mu ne loolu bi nga xamee ne nit ki suñu boroom may na ko, yombalal ko boppam, xiir ko ci wut ko, mu not ay cëram ba ngëmam am kàttan, ba bëgg ci ay cëram, feeñ ci kanamam, not ay cëram, sax ci xolam ba saxi reen, sax ci xolam ba saxi reen, nga xam ne nit ki dana àgg foo xam ne buñ ko rendi woon, taal sébb def ko ca mu lakk ba xëm këriñ loolale, nga xam ne mooy nit ki buñ ko dëbboon jëri ko ci ngelaw li, ku am basira, am gisub xol, am déggu baatin, da nga dégg ni muy sàbbaale suñu borom. Nga xam ne nit ki iman dugg na ko ba léegi waxtu woo xamee nii ni ñu waxee ne siraat dañ koy gàcc ci jigéenu jahannama, buy jéggi siraat safara woowu daf koy ragal tiit ngir Yàlla ji mu àndal, ndax kattanu ngëm gi ba naan ko gaawal, yaa ngi sa xar kanam day fay sama leer gi, day fay sama safara wi. Ba kon jëmm jooju àgg fif, ku koy xool dafa mel ne yaa ngi jaamu Yàlla. Am na misaal yu dul jeex, waaye jamono bi du ko mën a kii. Benn rek ñu jàpp benn xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee ne doomu aadama du dañ, sama jaam du dañ di ma jaamu ci yi ma farataal ci moom ak yoo xam ne farataalu mu ko ci moom, muy wut sama ngërëm rek di ko jëfe, di ko def, di ko def ba ma sopp ko. Bu ma ko soppee danaa mujj nekk di làmmiñam wa muy waxee, di loxoom ya muy jëfe, di tànkam ya muy doxe. Bu waxtu ma ñaanee ma may ko, waxtu ma tinoo ma tin ko. Xam ne nit ki li ñu naan fanaaw jeex ci Yàlla, nit koo xam ne kii loxo Yàlla ngay jàppee di xëcc, loo xëcc mu ñëw. Nit koo xam ne kii bëti Yàlla ngay xoolee, loo xool gis ko. Nit koo xam ne itam nopp Yàlla ngay dégg, loo déglu dégg ko. Waaye nag kon loolu lépp dañu xamal ne Yàlla bi mu indi nit ci àdduna daf ko sàkkal sas, maanaam li tubaab di wax la perceptibilité de la nature humaine. Doomu aadama Yàlla daf ko bindee bind bu kéemaane boo xam ne mën na ci li ñuy wax entraînement dem ba def loo xam ne dañuy defee ne xërëm la wala karaama la wala xam-xam la ak njabar la, te fekk na ci tàggatu la, tàggatu, waaw, tàggatu rek, di tàggatu, di tàggatu. Ni nga xam ne ci bittiw yaramam noonu la mën a tàggatoo ba jëfe jëf yoo xam ne keneen ki jaarul ci fa mu jaar mënu ko, naka noonu biiram itam noonu la mën a tàggatoo ci jotlu ci Yàlla ak ci mbiru baatin ak xam-xam ba àgg ci foo xam ne dañuy jàpp ne leneen la wala nit ki du doomu aadama kese. Te Quran dafa ne fa aqim wajhaka li diini hanifan fitratallahi allati fatara naasa alayha la tabdila li xalqillah. Ni nga xam ne noonu la sàkke nit, ñam rek ko mën a dundal, faaw mu lekk, dafa war a noyyi air jëm ci jaww ji, dafa war a noyyi ngelaw li ko war a, dafa war di mar di naan. Noonu itam la sàkke diine ji nga xam ne moo dëppoo melaw wu bindee doomu aadama ba nga xam ne jeneen diine mën koo jëriñ dara, mën koo tax a mucc. Xam ngeen ne diine jeex la sax day jóge ci ay forme yoo xam ne mu ngi aju ci fi doomu aadama yi toll ci avancement ci civilisation. Xam ngeen ne diine yahud, maanaam judaïsme, mooy diine ci jiitu, bi muy dikk mu ngi dikk ci enfance humanité, maanaam fi doomu aadama tolloo ci ndaw. Mën nga ko misaale ci ñetti état yi enseignement jàng. Diine yahud di doomu aadama tolloo, maanaam humanité tolloo ci dal, ci am 6 at di war a jàng, xam ne niveau boobu kuy soog a tàmbali la. Bu ci jógee ba doomu aadama ci développement ak yàggam ci àdduna ak dundam buy soppiku ak àdduna buy gën a ràcc di gën a indi yeneen yu xamul woon démb, tax njàngam moomu mu war a weesu cours yu élémentaire yi dem ca kaw, muy enseignement secondaire christianisme ñëw. Bi mu ko weesoo nga xam ne léegi imprimerie am na, livre bu ñu imprimé léegi mën nay dundal ba faw, kenn dootu ko mën a déformé. Li nga xam ne bu njëkk dañ daan bind ci ay doj, wala ñuy bind ci bu ñu naan awraaqul bardi, wala di bind ci ay dàkk garab, nga xam ne li ñu daan wax mbënn bu masaan ñëw dàq nit ñi, ñu daw ci téere yi amoon, ndax matériaux yu diis la woon yoo xam ne duñ mën a daw moom, wala sërë bu maanaam daay tàkk duñ ko mën a yem mu diis ñu daw ci ko fa, wala Ay rab àll yu am doole ñu dàq leen ñu ci ko fa. Nga xam ne kon njàngale ba nga xam ne yonent booba jàngaloon na ko, fàtte nañ ko, dañuy dem ba fàtte lépp lu ci bokkoon ba déformé, nga xam ne Yàlla dafa war a yónniwaat beneen yoon. Nga xam ne kon doomu aadama li ko tàmbalee ci fa mu soxoo ci kaw suuf ba fu muy àgg, suñu borom dana lépp ni nga xam ne moo wax ne keroog bi Yàlla sàkkee aadama teg ko ci kaw suuf, nga xam ne bis boobu mu boole aadama ak suuf si mu dëkk, suuf si mel ci aadama ne bato boo xam ne dafa war a jóge fii war a jëm dëkk sàngam, nga xalaat xam ñaata at la fi am, ñi fi war a judd, seeni place, li ñu war a lekk, li ñu war a naan, jàngoro yi fi war a sosu buñ tolloo béréb sàngam, la ko war a faj lépp nga prévoir ko def ko ci biir bato bi, muy suuf si nga xam ne keroog bu ko fi Yàlla sàkk prévoir na buñ tolloo fii essence bi ñu war a jëfandikoo mu def ko ci biir suuf ak yëpp yu doomu aadama war a jëfandikoo ba nga xam ne.